Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Al Amidou Lo, di ministre porte-parole, ancien directeur national bu BCEAO, yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi stratégie bi nga xam ne moom la waa régime président Macky Sall tegoon bañ fi daan amal falsification de chiffre budgétaire, maanaam dette cachée bi, te li ni mel sababoon waa FMI ak waa BCEAO mënuñu woon a daal di nemmeeku que ne ñooñee ñoo ngi doon amal njuuj njaaj. Si li ni mel, kii di Al Amine Lo ne lu leer ba am moom mooy que ne waa BCEAO ñoom lenn rek la ñuy daal di gérer jëmale ko ci bor yi nga xam ne moom la réewu Sénégal di contracté moom ak waa FMI ak yeneen partenaire am yu daal di nekk ay institutions internationales. Te moom mooy que ne waa BCEAO dañuy daal di sàmmonteeg balance des paiements, waaye tamit dañuy daal di sàmmonteeg situation monétaire des banques. Ne rôle boobee la waa BCEAO di daal di saytu jëmale ko ci bor bi nga xam ne moom la réewu Sénégal di daal di contracté jëmale ko ci ay institutions internationales. Waaye nag ne waa régime président Macky Sall seen stratégie buñ tegoon ngir daal di fiy amal ay njuuj njaaj moom mooy que ne dañ doon daal di xaar ba xaalis boobee ñu lebe woon bitim réew daal di agsi ci ministère des finances et du budget ci réewu Sénégal, ngir mu daal di jël xaalis boobee daal di koy relier ci secteur économique bi. Ne ci li ni mel la waa régime président Macky Sall di daan tàmbalee di amal ay njuuj njaaj. Ne ñooñee dañ daan jëlee xaalis directement ci ministre des finances et du budget ci réewu Sénégal, te xaalis boobee du daal di jaar ci trésor public. Ne xaalis boobee foofu lañ ko doon détourné, di ko fa doon lekkee, te du doon jaar sax ci trésor public ci réewu Sénégal. Nee nag li ni mel moom moo sabab ginnaaw ba régime bu bees bi ñëwee ci bopp réew mi daal di fiy fekk akub bor bu toll ci 800 000 milliards, te ne 400 000 milliards yépp mu daal di nekk akub bor boo xam ne kenn mënu laa wax fu mu daal di jaar. Ginnaaw li ni mel, waa opposition bi ginnaaw bañ fi njëkkee samp akub mouvement daal di koy dippee Sonko dégage, daal di koy tuddeewaat Mouvement des Sénégalais démocrates, ci njiitalu activiste biñ dippee Ardo Gningue, daal di nañuy lancé akub pétition ngir daal di fexe premier ministre bii di Ousmane Sonko naka la ñuy daal di tekkee nombal tànkam par la force ci gouvernement bu bees bu daal di nekk ci réewu Sénégal. Si li ni mel, kii di Ardo Gningue mi nga xam ne moom moo initié pétition boobee ne lu muy daal di sàkku jëmale ko ci Sénégalais yi moom mooy lu tolloog 1 million de Sénégalais daal di signé jëmale ko ci pétition boobee. Nee nag pétition boobee lu sabab mu daal di juddu ci réewu Sénégal moom mooy dérive politique yi nga xam ne waa parti bi di Pastef ñoo ngi koy amal ginnaaw bañ leen falee ba tey ci bopp réew mi. Ne premier ministre bii di Ousmane Sonko dañ koy daal di dégg muy wax parti état, Sénégal yi yëpp di ko daal di dégg. Ne tamit boo demee ci situation économique réewu Sénégal, ne bourse familiale ñu ëpp ci Sénégalais yi léegi mënuñu koo daal di jot. Ne ñu ëpp ci Sénégalais yi amoon seen liggéey, régime bu bees ba ñëwee dañ leen a daal di dàq. Waaye tamit ne syndical enseignants yi ñoo ngi waaj ay grève, te ne li ni mel boo moytuwut bu école ubbee dina daal di paralyser système éducatif bi ci réewu Sénégal. Nee nag li ni mel lépp bu amee ci akub réew, ne loolee lu muy daal di tekki rek ne gouvernement bu fa nekk mënuñu, dañoo daal di tële. Te ne ku daal di nekk ci boppu gouvernement bu bees bi ci réewu Sénégal du kenn ku dul Ousmane Sonko. Ne li ni mel nag moom moo sabab muy sàkku ci Sénégalais yi ngir ñu daal di signé ci pétition boobee. Bu ko defee premier ministre bii di Ousmane Sonko, mu neex ko mu naqari ko, ñu daal di tekki nombal tànkam par la force ci réewu Sénégal. Ci fàttali rek, kookee di Ardo Gningue mi nga xam ne moom moo daal di lancé pétition boobee, actuellement dafa daw daal di génn ci réewu Sénégal, ndax yoonu réewu Sénégal da ko convoqué woon. Ginnaaw loolee la daal di daw génn réewu Sénégal, ne léegi réewu Sénégal réew la boo xam ne amatul démocratie. Ginnaaw li ni mel, kii di Fatou Kiné Cissé, di ak personnalité médiatique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, daal di féetewoo ci parti bii di Pastef mi nga xam ne moom lañ gën a daal di daan peine bu gën a lourd jëmale ko ci diffusion de fausses nouvelles ci réewu Sénégal. Am na mbir mu yees jëmale ko ci ay mbiram. Coow loolee nu mu demee woon moom mooy que ne kii di Fatou Kiné Cissé dafa yëkkati woon ay kàddu daal di xamal son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko que ne Seen dund wóoratul ci réewu Sénégal, dañoo daal di nekk en danger. Te ne lu waral lu ni mel moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa daal di tabb akub officier, te officier boobee ci gendarmerie nationale la daal di bokk, te ne kookee jege ñaalewu général Moussa Fall la woon, waaye tamit jege ñaalewu Macky Sall la, ancien président de la république ci réewu Sénégal. Ginnaaw nag ba kookee di Fatou Kiné Cissé yëkkatee kàddu yooyee, loolee dafa sababoon procureur de la république bi di Ibrahima Ndoye autosaisir woon, ñu daal di teg loxo kookee di Fatou Kiné Cissé. Kookee di Fatou Kiné Cissé nag, ginnaaw bañ ko tegee woon loxo ci réewu Sénégal ci mois d'août bi ñu génn, lañ daan amal akub procès daal di koy jëmale ci jëmmam. Te ci procès boobee nag, juge bi nga xam ne moom moo ko doon àtte dafa jëloon ay daan yu diis daal di koy teg ci ndoddam, ndax da ko tëjoon 2 atu kaso si nga xam ne benn bi yépp da koy daal di tëdd ci kaso bi. Li ni mel nag moom moo sabab ay avocat wu kookee di Fatou Kiné Cissé, ginnaaw bañ xoolee état wu santé seen client bi, ndax ñoom ne kii di Fatou Kiné Cissé actuellement dañ koo tax daal di prescrire ay béquilles, moom lay daal di doxee, état de santé am dafa daal di yàqu bu baax ci biir kaso bi. Ñoom ne li ni mel moom moo sabab ñuy sàkku ci juge yi ngir ñu daal di koy may akub liberté provisoire avant ñuy daal di amal procès en appel jëmale ko seen jëmm client bi di Fatou Kiné Cissé, ndax ñoom ne gulet ci réewu Sénégal ñu daal di daan ku amal akub diffusion de fausses nouvelles lu tolloog at ci biir kaso bi. Ginnaaw li ni mel, kii di Bassir Fofana di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci dérive de langage yi nga xam ne moom mooy daal di bàyyeekoo ci autorité yu bees yu daal di nekk ci bopp réew mi, te ne li ni mel gulet muy soog a daal di am ci réewu Sénégal. Si li ni mel, kii di Bassir Fofana ne dégg nañ kii di Waly Diouf Bodiang di directeur général bu port autonome bu Dakar daal di wax ka ne Macky Sall dañ ko war a daal di def comme nu waa Israël di def ginnaaw ba seen doomu réew amalee akub ñaawteef seen réew ba noppi daal di daw daal di génn ci réew ma. Ne dañoo war a daal di jàpp kii di président Macky Sall daal di koy pikiir mu nalaw, bu ko defee ñu daal di koy def ci ay saaku, dugal ko ci avion, andiwaat ko ci réewu Sénégal. Ne kàddu yooyee kii di Waly Diouf Bodiang moom moo ko daal di yëkkati, te ne loolee dérive de langage la bu daal di bàyyeekoo ci autorité bu daal di nekk ci bopp réew mi. Waaye tamit kii di Bassir Fofana daal di wéyal ne premier ministre bii di Ousmane Sonko dégg nañ ko mu yëkkati ay kàddu daal di wax que ne réewu Sénégal kilifa gu fi daal di nekk dafa am problème mu kilifteef. Nee tamit li ni mel akub dérive de langage la mu daal di bàyyeekoo ci premier ministre mu daal di nekk ci bopp réew mi. Waaye tamit kii di Bassir Fofana daal di wéyal ne kii di Fadilou Keita bis buy amal ay sorties mun ta wax ba noppi te du daal di wax que ne kii di président Macky Sall dañ ko war a daal di jàpp, dañ ko war a daal di lancer ak mandat d'arrêt international daal di koy teg ci jëmmam, te ne kookee du andi benn accusation bu concret bu muy jël daal di koy teg ci jëmm kii di président Macky Sall. Ne tamit loolee akub discours bu haineux la buy daal di bàyyeekoo ci beneen membre gouvernement bi. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne discours yooyee di bàyyeekoo ci régime bu bees bi nañ ci daal di def attention, ndax ne discours yooyee baaxul, te ne la majeure partie akub réew buy tàkk ci à travers ay discours yu mel noonee lay daal di tàkkee. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.
Sant ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.